Ndewoy ndewoy sey mane ndewoy alaykati kam mangala yaara.
Naka lamb ji, père?
Waaw, lamb ji moom, ku gis tey booy Poly Faye ni mu ñëwee, nga xool tey ñi ko ëmb ñëpp, ñoom Siteu, ñoom ñëpp suñu njaboot gi. Tey nag la Ada Fass di xam ne golo ci digg lañ koy yeew. Tey bientôt ni ngeen ma joxe micro, bu lamb jeexee na ngeen amaan ngor ñëw noonu. Ada Fass dina xam ne golo ci ndigg lañ koy yeew. Non, dama ko xam rek, mi ngi doog a bëre, mi ngi doog am combat. Di gis ngeen Coly car macha Allah.
Du xeeb xale bi, xale bi lakk dàggam.
Dégguma.
Du xeeb xale bi ba xale bi est-ce que.
Non, xeebuñu ko, xeebuñu ko de. Billahi wallahi, ci kattanu Yàlla, tey la Ada Fass di xam ne golo ci ndigg lañ koy yeew. Waaw, dégg nañ ko li mu wax lépp nag, loolu sport la, mais bu ñu duggee ci géew bi, barki Sëñ Tuubaa Mbàkke, ñu yeew ko ci ndigg.
Ana Reug Reug?
Reug Reug ma nga Dubaay.
Mi ngi préparé.
Waaw, mi ngi préparé.
Li demee jeex na wala jeexul?
Non, jeex na fi mu ne nii. Lim demee Sa Thiès moo des.
Ah, am na benn ba pare.
Téye nañ ko ba pare nag. Téye nañ ko suñu loxo ba pare. Di ñaanal Reug Reug, di ñaanal Sa Thiès, Yàlla may leen jàmm.
Neex na tee.
Non, Sa Thiès korog signature bi Gaston doon def, ñëw naa fa. Daa gestoo gestu, man damaa ñëw. Mu dema gestoo gestu ba loosam dina la damp, daa yaakaar ne ay xon laa fi indi. Dafa tiit. Xam nga Reug Reug ndànk la koy daan. Xam nga li ma bëgg daal, caaroy géej génn génn. Est combat bi nag xajul fii, dama koy teel a wax. Xajul fii. Non, dama xam ne xajul fii. Billaahi. Non, nuñ koy waxee di sax Léo, non xajul, ah Léopold rek la xaj wala Demba Diop. Barke Sëñ Tuubaa Mbàkke, ndax caaro yi nar nañu indi 52 car. Waa Joal, waa Bassoul, waa Jifoor, mbokki séeréer mi, buñ mobilisé woo ñëw ànd ak waa caaro, duñ xaj fii.
Mais li ma jaaxal mooy Sa Thiès neexul deret.
Neexul deret. Barke Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Ci gaaw ci bëre.
Tey ma may leen leen. Maa leen ko wax fii ci kattanu Yàlla, bu ñu Yàlla mayee gudd fan fekke, bu Sa Thiès daanee Reug Reug, ma lekk xaj.
Lekk xaj.
Barke Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Man Père Khadim VAR am na de.
Bu zàllo bu Dégg li ma la wax, maa leen ko wax fii, bu Sa Thiès daanee Reug Reug, man Khadim ma lekk xaj.
Am na de, père. Foo ko teg, père?
Ci kattanu Yàlla, man maa leen ko wax. Non, fu leer laa ko teg, waxoon naa ko contre guy gi, xam nga waxoon naa ko. Bëgguma bañu ma ku ma yóbbu faar, maa leen ko wax. Pël bu rafet, yéen yëpp a ngi taxaw. Modou Anta, man maa ne su Sa Thiès daanee Reug Reug, man ma lekk xaj teg ci mbaam xuux.
Ci loo nekk?
Waaw, maa ngi si entraînement rek, préparé combat ba heure bi quoi.
Xanaa nga bàyyi bëri?
Non, man dese naa 7 ans, 42 ans kese la am. Maa ngi mbëri ñoo maase.
Mais bi nga boobu ba léegi gars yi waxuñu si yow dara, luy problème?
Mbëri ñoo ñemeñul.
Kan ak kan?
Ma ne ko nañ ma jox sos léegi. Waaw. Mag la comme man, may ma comme moom. May ko revanche, daan ko mbapat. Na ñëw ñu bëre. Waaw.
Tey sa turandoo de bëre muy Coly Faye numéro 2, noo ko indee tey?
Waaw, indi nañ ko si fulla ak fayda. Yaa ma dëgg, am nañ yaakaar bu baax tamit ne Yàlla nañu may ndam. Amuñu Sénégal sax loolu.
Gisee tey xale bi?
Ah.
Tey xale bi noo ko gisee tey?
Non, gisaguma ko sax. Man maa ngi concentré wu sama turandoo. Waaw.
Gisee Coly tey?
Coly Faye, alhamdulilah, pare na, sant nañ Yàlla bu baax. Sant nañ.
Combat moo ñëwul, mais am naa yaakaar naa bëri, parce que booy dañ maa war a jël. Booy di bëri fii yëpp, grand combat yëpp, bur na Alxuraanu kër, maa leen mën fuuf. Li ma mbapat mbapatuñ ko, li ma sañ sañuñu ko. Maa leen ëpp mafia, maa leen ëpp lépp, mais xañ na nag lamb mooy loolu quoi, amuñu nday kuñ taxaw pour ñu bëre. Mais bu dee bëre rek ak doole rek, lépp am nañ ko. Billahi wallahi taala, waaw.
Man si combat Petit Niang bëgg naa ko.
Waaw, loolu neex na, parce que Petit Niang, man maa daan Tonnerre 2. Tonnerre 2 bi ma koy daan moo gën a tës si booy yi. Boobu sept victoire la tegale, daan ay musique ak ñëpp, ma jël ko daan ko. Ba ma ko daan ba pare la yàqu, la ko gars yi commencé daan, mais boo koy daan kenn daanagu ko. Kon ku daan Tonnerre 2 kenn waru laa bañ ci làmb. Mais xañ na rek mooy loolu quoi, maa ngi xaar daal. Instant yii nii dafa jot, il est temps ma bokk si course bi comme ñëpp. Mais ma jox gars yi ma ràmbal par ndànk-ndànk.
Parce que li ma gis fii léegi, gis naa fi seen adversaire.
Fii ñëpp sama adversaire lañ, man bañu ma kenn, maa gën a neexul toog adversaire. Kuñ seeti bañ d'accord, man pare naa pour bëre. Waaw, kuñ seeti ba mu d'accord, man pare naa. Bu doon suba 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 ma bëre. Billahi walaay taala. Pare naa, bu doon suba suba suba, avance bu ñëwoon ma may la si léegi. Nga yóbbaale reer ci. Billahi walaay, yaa soxna si. Pare naa. Waaw, man combat rek laay xaar, ba ma xoolee xam ne pare naa. Man lamb mooy sama objectif. Lu ma am lamb moo ma ko gënal. Waaw, doomi mbër laa, damaa bokk ci lamb. Père Serigne Ndiaye moo fi mi si jàmm bu baax a baax a baax. Di ko ñaanal wér, di ñaanal waa Jaxaay, na leen nañ ma jàppale bu baax a baax. Parce que amuñu mbër mu ëpp, amuñu mbër mu sut. Dafa jot nag, monsieur le maire Diané, maa ngi lay wax, bu combat amee bëgg naa discar Jaxaay gépp génn, te da koy def incha Allah. Man xam naa loolu parce que man doomu Jaxaay laa. Waaw, ab maa ngi lay fay, kontaan naa de.
Waaw, ndeysaan, arbitre sifflé na huitième combat de la soirée, diggante Ñagas numéro 2 ak Gorofil. Gorofil lañ jàkkaar lool, Ñagas numéro 2 moo ñu woon ginnaaw. Attention, Goro ngi door raak, xale yi dañuy raak. Gorofil, Ñagas 2, Gorofil, Ñagas numéro 2. Attention, Gorofil, Ñagas 2 dañuy raak. Am Njaay joxal Jóob, xale yaa ngi bëre. Ñagas dox na ci kawam, mbaa du ko door mu daanu, mbaa du ko door mu daanu. Goro jàpp na. Attention, Ñangas 2 jàpp na ngemb. Goro Fil da koo bal ci kaw. Arbitre ate na, ardo am na ci yoon. Ardo am na ci yoon, waaw. Dem na ardo. Stade ba nga yuuxu. Ndeysaan. Goro Fil dem na ardo. Waaye taxal na adversaire am. Da koo taxal. Arbitre sifflé waat na ndeysaan. Diggante Ñangas numéro 2 ak Goro Fil. Ñu ngi lewtoo ñoom ñaar. Attention, jël na tànk bi, da koy daan, war na ko ndombo, da koy daan. Lu xew, da koy daan. Goro Fil, Ñangas 2 daan na ko. Ñangas numéro 2 daan na Goro Fil. Ñangas numéro 2 daan na Goro Fil. Daan na ko jël bu rëy. Da ko yëkkati ba ci kaw, door ko ci suuf. Laay laay la laa. Doole doxul jàmm. Goro ngi noonu. Goro Fil waaru na. Goro Fil waaru na, xoolal mbooloo mi. Xoolal mbooloo mi. Ñangas 2. Doomu Colobane la. Ndeysaan. Daan na ko jël bu rëy. Ndeysaan. Oho. Mbër journaliste yi daanu nañ. Laay laay la laa. Waaw.
Ndewoy, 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 sey mane ndewoy. Alaykati ka mangala yaara njaay.